Tey sama xol dafa jeex parce que man xaw ma yëfu naaféq. Man du ma feeg, man xaw ma yëfu naaféq. Man bu dëgg waxee damay jaar ci digg bi, mettre les points sur les i, les barres sur les t, wax ji jeex. Bëri na ay moodu moodu yoo xam ne boo fëggoon seeni buntu kër wax leen ne leen ñaata député de la diaspora ngeen am, munuñ la koo wax. Nañu génn wax bu ñu naaféqul. Nga ne leen kan mooy seen député de la diaspora, munuñ la koo wax. Xamuñu ko, xamuñ sax rôle député de la diaspora lan lay jëriñ ci seen dund. Ñoom xamuñu ko, gisuñu njëriñam. Ku ci dem France yaa ngi Paris, ku ci dem Italie yaa ngi Milan. Ñu ngi ci dëkk yu bakkane yi, ñu ngi ci hôtel 5 étoiles yi. Ñoom daal li ñuy seet ndax li leen métti mooy ci dëkk yu baax yi daal la ñuy wër ci ville yi. Sénégal du Dakar rek. Da ngay décentraliser, da ngeen di wàcc ci gox yu fasantekoo yi, xool li seeni doomu réew di dund. Xam nga nit ki balaa ngay toog ci plateau télé di ko jëlal kàddu wala ngay wax la muy dund ak la ko naqari, da ngay xam la muy dund réellement, da ngay wàcc sur le terrain, investigation. Soo wàccul sur le terrain xool la muy dund, munoo koo jëlal poste, munoo wax ci kàddoom, munoo koo layal. Déedéet. Attaqué wu ma rek Mame Diarra Fam kese de, déedéet. Wala boog man maa xamul rôle député de la diaspora, ngeen wax ma ko. Mame Diarra Fam taxul may wax, l'ensemble des députés de la diaspora ñoo tax may wax. Déglu leen ma attentivement. Bëri na immigré yoo xam ne boo leen laajoon kan mooy député de la diaspora, mënuñ la koo wax. Ñaata immigré ñoo fi dee nekk ci gox yu fasante ko yi, dëkk dëkkin bu bon, ñu di leen maltraité. Tey ñu dóor kii bal, suba kee dem hôpital, kee tas ak jabaram, kee ñu génnee ko këram. Ay dund yu doy waar yoo xam ne ñii dee ci mbedd, ñu di leen ketal, ñii tubaab yi di leen jox ay ultimatum, di leen waaj a lakk. Wàcc leen sur le terrain, yéen ñi fi nekkal waa diaspora bi, ngeen xool li waa diaspora bi di dund. Su ngeen toogee ci plateau télé, ngeen mën leen a layal, ngeen mën leen a waxal. La muy saf ka ko macca ko xam. Yow dundoo yëf yi, jegewoo ki ko dund, munoo wax ci place am. Loolu boo ci waxee naafiq nga. Defaral leen toogaay bi, yéen député de la diaspora bi yëpp nag lay waxal. Ñun wala boog la majeure partie ci ñun gisuñu seen bopp ci seen liggéey. Je dis bien, gisuñu seen bopp, sunu bopp ci seen liggéey. Bu nekkee ñun ñoo tax ñu di leen fay salaire, bu nekkee ñun ñoo tax ngeen toog ensemble di wax, ñun waa diaspora bi la majeure partie gisuñu seen bopp ci sunu bopp ci seen liggéey. Ay capito.
Yow yaa xam luy jëw, man jëwuma. Kuy wax ci micro doo jëw. Yaa ki nga ne daf la koo daggal. Man du tey laa mës a déjouer ay clan ki ay plan. Nekkuma ci yooyu, ci dëgg laa nekk. Ku ne ci dëgg doo ragal fi nga jëm. Defuma la dara. Arrêteel acharnement bi ngay def ci man. Foo génnee wax ma génn wax, ëppoo ma làmmiñ, dàqoo maa wax. Bàyyi li ngay def, dem toog ci plateau télé, ñu dékk la micro, ngay xas gor, di xas doomu jàmbur, di tuumaal nit. Man duma jëw kat, sama juróom-ñaari maam duñu jëw, xaw ma luy jëw. Sama ngor duma ko jëndee saak. Bu ma doon jël sama ngor di ko jëndee ay saak, kon duma toog ci télé bi war a liggéey, duñ ma bàyyi ma liggéey, génnu ma, jaayuma sama ngor. Moo tax su may génn di liggéey, taxi lay jël, sama oto paan. Bu ma jaayoon sama ngor suba suba wala tey tey, xam naa fi ñuy utee oto. Man doxuma ci matériel, alalu àdduna yóbbalu ma fëkk, mënumaa yóbbu butéel nag. Li mu def lay xeeñ. Wax bu feebaree, nopp ba koy dégg war a wér. Xaw ma nag lan la moo tax ngay acharné wu ci man, xaw ma lan moo ko waral, mais li nga xam ne moo wóor te wóor, man duma ragal. Fi ma jaar bëri na, fi ma jaar bëri na lool. Bi may toog ci télé bi nag, bi àll bi ne sëng, kenn ñemewu fi, maa xuus jàll nag. Bi ma jàllee, ñépp ni ah alors kii warul génn fii, kii boppam bi nii la mel, kii leneen li. Ah, ma muñ ko nag, ndax man maa choisir bëgg a génn télé. Ñama daan woo di ma xas, musuma leen a tontu, ndax tontu du sama métier. Mais bu tontu jotee, yenn saa yi da ngay wax, parce que jigéen du toog fee di màgget, magum jëmm boo xamante ne yow xam nga lu ne, dem nga fu ne, yore sa micro, toog fu ñu ne nga toog fa rek di xas doomu aadama, di xas gor, te kooku defu la dara. Yow yaa ne woon doo présenté wooti nekk député diaspora. Man ma def relayer information bi kese, ma ànd ak sama ngor ak sama dignité. Ku ñaanul président de la république mu ne la lan nga bëgg ma defal la ko. Dama laa woo Parce que damaa gis ni ngay waxee, kan moo la ko jàngal? Fatou Gueye, bul ma waxati bul tontu, loolu laay bañ a dégg. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax nga ne ma ne la bul tontu? Xam naa ne lu baax ngeen bëgg, jàmm jooju ngeen bëgg, maa la ko gën a bëgg, maa la gën a bëgg jàmm jooju. Mais benn instant nit du toog di la jiiñ naan la ay da nga dem di ko jëw. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Man jëwuma kenn, man duma jëw. Mu ne dañ ko daggal jox ko ko, na jël liñ ko daggal jox ko ko mu teg ko. Man dinaa leen dugalal léegi vidéo bi muy waxee ne moom dootul présenté wu. Maam Jaara Faam laay waxal. Yow miy laaj ku may waxal, dama ne woon du ma tudd turam, mais yow mi may laaj moom laay waxal, parce que moo ma wax. Baat la ak tontu, kuy bañ ko la tontu doo wax. Xamal li ngay wax, mais bul xam lu ñu lay tontu. Jotewu ma ak moom dara. Nee na keroog la ñu mus a toog, du keroog la ñu mus a toog. Daje nañu man ak yow, leeral dafa baax. Daje nañu man ak yow bi Fall diaspora di joxe li nga xam ne moom moo di trophée diaspora fi nga xam ne mooy Méridien. Mais bi ma la nuyoo à peine nga ma fay, danga maa sewal, neexuma la, Yàllaa koy def, bugguloo ma. Mais nag yemal ci loolu, ndax kenn mënuta tëb rek ne yow na la ñëpp bëgg. Neexuma la, d'accord, c'est bon, mais yow joxeel raison bi tax nga may attaqué fu ne. Amul. Yaag ñi nga àndal ak ña la ko daggal, yéen ñëpp ci pot. Fii ku ne mën ngaa yar.